Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di ñaanal Sëriñ Mountakha Bassirou, Yàlla saxal ko fi, yàggal ko te mu wér. Lii wane ne li ñu nekk nii dëgg la. Man depuis 2007 ki ma fi dalal di soxna Faati Mbàkke dafa génn àdduna, di may ñaan ngeen ñaanal ko yéen ñëpp, Yàlla xare ko àjjana. Mais malgré ça, li ñu nekk dafay dëgg. Doomam yi nga xamante ne ñoom laa ko bokkal dañ nañu dem leen ngeen teew ci cellule bi, bu ko defee ngeen ñaanal ko baax a baax. Ma koy sàkku ci yéen ñëpp. Di leen yëgal aussi ne leen dañoo am ay gan yu jóge Ndakaaru, bokk ci président Ousmane Sonko. Dañu am ay gan yu jóge Ndakaaru, ñu leen di présenté, dalal leen, parce que ñun Touba fii teraanga rek lañ xam. Ki ci jiitu di Ousmane Baro, bokk ci cabinet du président Ousmane Dia Baro, moom moo toog nii, ngeen xàmmee ko bu baax a baax, ngeen may ko loxo. Ki ci des di Bassirou Kébé, jiite Moncap, moom aussi Bassirou Kébé moom moo nekk nii, nekk Moncap, nekk ci biir Moncap, mouvement des cadres moom mooy Moncap, moom moo toog nii, ngeen may ko loxo bu baax a baax, ngeen xàmmee ko. Keneen ki ci des di Yankoba Sonko, secrétariat à l'organisation, moom xamee ngeen ko bu baax aussi, moom moo toog nii, ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax. Pastef Touba nag ñun xam nañ seen pas-pas, xam jigéen ñi taxawaay bi nga xamante ni moom lañ am ci parti bi. Kon na ngeen di déglu bu baax a baax a baax ñu àggale cellule bi. Dañuy présenté ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi. Jigéen ñi bu ñu tuddee Fatma Mbodj, tudd nañ jigéen ñëpp. Kon Fatma Mbodj moo toog nii di l'honorable député, ngeen may ko loxo. Bu ñu jógee foofu, l'adjoint de Serigne Cheikh Thioro Mbacké muy Birame aussi, ngeen may ko loxo, moom moo teg nii. Ñu tudd Baye Djili Gueye, tudd Babacar Fall mi yor, Babacar Sarr mi yor communication, ak Talla Niang secrétaire général. Aussi Magui Pastef jàmbaar ji moom moo ko jiite, Père Moussa Faye, ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax moom aussi. Ñi nga xamante ni tey dañ leen a soxla bu baax, parce que Père Moussa wax na ko, muy la jeunesse, Madiaw jiite ko. Yéen tàcc leen seen bopp bu baax a baax a baax. Fii lañ leen soxlaa jamono jii lañu soxlaa jeunes yi, dinañ xam kan mooy kan. Kon ñi leen présenté, buñ leen tuddee rek tudd nañ ñëpp. Kon dañuy démarrer ndax mi ngi guddi, ndax fii la ñuy delluwaat Dakar. Dañuy jox kaddu.
Waxal tàcc.
Waaw, yéen soxna yi.
D'accord.
Yéen waaye ci doole yi ndax mënut a ànd ak micro. Bu commencé wax dañu leen war a déglu ba mu jeex. Te ku ko déglu nag nañ yéen déglu moo gën. Ndax ñoo bokk koy déglu ngir Yàlla.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf sëñ bi. Léegi dañuy démarrer jox kaddu gi Serigne Mor Diop, bokk ci magi Pastef, moom la ñuy njëkk a jox kaddu gi mu ubbi mbir mi. Serigne Mor, bismillah, kaddu gaa ngi noonu.
Salaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam. Di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax. Jotaay bi nag mën naa gudd, mën naa gàtt, ndax dafa am fu ñu toll foo xamante ni nii li tubaab di wax non commentaire. Non commentaire bi mooy dañoo toll ci période boo xamante ni nii jàmbaar lañ soxla, ku am fulla lañ soxla, ku am fit lañ soxla, ku sa Sénégal ñor lañ soxla, ku xam fi nga jëm lañ soxla. Dañoo toll ci période boo xamante ni nii dafa am luñ fi saxal loo xamante ni nii sunu maam yi dañ koo xeex ba toll fi, ay nit ñëw bëgg a continuer loolu ci ak nooteel ak jaay doole, te daa mënutul wéy. Cordon ombilical néocolonialisme dañ koo war a dagg. Te Yàlla nag bi ñu dimbalee ba indil ñu fi ku ñuy wax Ousmane Sonko, ku nekk xam na parcours am, umpatul kenn fii. Suñ tolloo fu mel noonu nag, waxtu wi toll fi.
De se défendre, c'est d'attaquer. Mbir mi mënatul seet, ndax ñoom toll nañ ci kàmb goo xamante ni taal dëkk bi leen ñor ak yàq dëkk bi ak yàq ci koy askan bi, te dootul continuer. Léegi nag mbir mi, man du ma ko tuddee politique. Politique moom, ñi ko yoroon ñoom nañu wéy ak moom. Ñun xam nga la ñu am pas-pas ak Pastef. Képp koo xam ne amoo ko, ñun waxuñoo ak yow. Ñi am pas-pas ak ñu am Pastef la ñuy waxal, te Pastef ak pas-pas mooy doxal am réew mu tegu ci yoon. Ousmane Sonko sàcc la fi dindi ak wax lu dul dëgg ak teg nit ñi coono, bëgg leen a noot, teg jël seen alal di ko dundee. Loolu la fi bëgg a dagg. Képp koo xam ne Sénégal dalaa ñor te loolu taxawoo ci, soo nee bëgg nga Sénégal, waxoo dëgg. Képp koo xamante ni da nga fee bëgg a bàyyi wayu ëllëg, da nga wax ne man keroog bi Ousmane Sonko wootee, ñëw naa fekk si ko ci loolu, ñu jaayante taxawal sunu Sénégal mu nekk dëkk boo xamante ni dina am avenir, dëkk boo xamante ni ku fi xool di nga fi gis lu baax ak lu jub. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, wasalaam. Le jour J viendra, faw force dañuy jël réew mi defar ko ni mu war a mel, liggéey sunu Sénégal. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf Baye Mor Diop. Jërëjëf Baye Mor Diop. En tout cas sa maam Lat Dior, sa maam Lat Dior tey kontaan na ci yow, ndax nangu ngeen yéen ci biir, yéen ñi fi nekk, ndax nangu ngeen nooteel ak njaam gi ñu nekkoon, ñu nekk ci ba léegi. Tey Baye Mor Diop loolu la wax tey. Kon mag ñi ñaax nañu ñun la jeunesse, parce que avenir bi ci ñun la nekk. Ñoom lu baree baree bari jeex na ci ñun. Kon taxawaay bi ngeen am, dama dégg léegi seen président ne ñoom ñooy nekk seen kanam, sunu kanam, waaye loolu ñun duñ ko nangu, ndax suñu avenir ngeen ñuy xeexal, ñun ñooy nekk ci kanam, incha Allah, ci kattanu Yàlla. Ci kaw loolu damay jox tamit Serigne Mor Talla, moom aussi bokk ci magi Pastef. Serigne Mor Talla di jàmbaar aussi, moom tamit bokk ci magi Pastef, jox ko kaddu. Jërëjëf Serigne Mor Talla.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokk yi nga xam ne ni yéen a jóge Ndakaaru teewal fi Seydina Ousmane Sonko, ñi ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci fii ci Touba, dëkkub Seyxuna Ahmadul Xadim. Ñi ngi nuyu sunu kilifa ñi nga xam ne ni ñoo koy gis duñu dégg, muy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Ñi di ko ñaanal yàlla na Yàlla guddal aw fanam te wéral ko, ak mbooleem ñi nga xam ne ni ñoom la àndal liggéey bi, liggéeyu Serigne Touba bi. Mbokk yi, ñun li ñu bëgg a wax tey du bari, parce que sëñ Mor Diop wax na lépp. Li nu bëgg a wax tey nag mooy dañoo bëgg a xamle kan mooy ki nu jiital, muy Seydina Ousmane Sonko. Man dey, Yàlla dogal na 95 laa dégg kàddoom ci benn rajo bu ñuy wax Diaspora, Pikine Diaspora. Keroog bi ma ko déggee, daf fekk man tëdd, waaye damaa jóg bind numéro am ne kii ma dégg de doy na. Booba taxawalagul parti bi la. Yàlla nag, sant naa Yàlla bu baax a baax, ndax la ma déggoon ba léegi ni gisaguma lu ko weddi. Sénégal am na lépp, lépp a ngi fi. Li nu manqué woon mooy njiit yu baax, te mënuñoo taxawal dara lu baax te amuñu njiit yu baax. Nit ku loxoom set, nit koo xam ne nii ku ko gis xam ne jullit la, nit la koo xam ne ku maandu la, mu taxaw ne dafa bëgg woon réew mi. Fa mu tàmbalee ak ndëngate la bëggoon a dindi, wax ne lii lu jubut, ñu taxaw ne ko doo ko fi waxe, parce que ñoom ñëpp kenn jubu ci, ke ca kaw ak ci suuf, ñoom ñëpp am kenn jubut. Ñu ne ko doo ko fi ŋaxe, mu ne faw ma nga ko. Ñu ne ko kon duutoo liggéey, mu ne nan ma bàyyi ma taxawaalu ji. Ñu dàq ko, waaye nag koo bàyyi Yàlla, bàyyi nga ko mbër. Yàlla moo ëpp doole ñëpp. Yàlla fab ko, may ko kàttan lan ko xañoon, Yàlla jox ko lu ko ëpp. Ñu xañ ko ak dundam, xañ ko njabootam, mu wax lu daw yaram loo xam ne ni ñun ñëpp, kenn ku nekk ci ñun war na ko bàyyi xel. Daf ne man Sénégal moo taxoon ma jóg, Sénégal gi taxoon ma jóg nag, sama loxo, sama lépp ci yéen waa Sénégal yi laa koy teg. Kon Seydina Ousmane moom fab na boppam jox nu ko, ñun nag ñoo war a fab jëmam jooju, téye ko bu baax, jàkkaarloog lépp loo xam ne ni da nga koo nar a wuti, ñu dal sa kaw. Gis nga ñii fi nekk nii ay mbuqet lañu, parce que lin miin mooy bokk ci barab di lekk ñaq jàmbur. Ñun nag liñ bëgg mooy loolu jóg fi, te loolu Seydina Ousmane bëgg nan ci taxaw jon. Kenn ku nekk ci ñun na jaayante ba nga xam ne nii bu ëllëgee da nga fi bàyyi Loo xam ne ni say njaboot la nga doon dund, sa baay doon ko dund, say maam doon ko dund, loolu dana deñ muy ak nooteel. Léegi ñun mag Pastef ñoom laay waxal. Gis nga ñun nii, ñun mag ñi nan mel na ganaar. Ganaar day fab doom ya teg ko ca ginnaaw, jiitu lu nar a ñëw mu jàkkaarloog moom. Boo dee rey ndey ja ngay rek njëkk rey soo ko dem ca cuuja. Nan mel noonu. Xeex bi du xeexam ndaw de, xeexu mag la. Waaw, dama ne du xeexu ndaw de, xeexu mag la. Waaw, nan jóg, parce que ñun dañuy dem bàyyi fi suñu doom yi. Nan fexe ba li nu doon dund mu deñ. Nan fexe loolu ba li nu doon dund mu deñ, ñu bàyyi leen fi loo xam ne nii bu ëllëgee ñoom dana mën a dund gu dal, dund gu teey, gu dund gu tege l'islam ba mën a wéyal Sénégal. Maa ngi sant ñëpp. Comme yëf yi dafa gàtt nag te ñun gan lanu, moo tax wax ji moom mën foofu rek lañ ko mën a yeme. Waaye nag incha Allah nan dem. Li may wax daal mooy nan góorgóorlu doon benn, nan fexe ba Seydina Ousmane mi bu mu nu rëcc. Billaahi wallaahi, bu nu rëccee ñàkk nan, perte nan. Kenn kuy taxawati mel ne moom, sete ni moom loxo, mel ni mu mel, du am ci Sénégal. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Waaw, jërëjëf papa. Jërëjëf. Jërëjëf papa Mor Talla. Combat bu rëy a rëy rëy, parce que ñun ñëpp dañoo gëm ne ay complot la ñu bëgg a teg suñu président muy Ousmane Sonko. Ñu wax ne xaaruñu beneen candidat, utuñu beneen candidat, benn candidat lañ am muy président Ousmane Sonko. Te li gën a dee mooy procès du fi amee. Loolu la ñëpp wax, procès du fi amee. Voilà, léegi ci kaw loolu damay jox Bada Ndiaye pour mu wax ci côté JPS. Bada, à vous la parole. Le révolutionnaire.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ziar ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu Borom mu yàggal ko fi loolu te wér. Di nuyu kilifa yi nga xamante ne ñoo fi teew, di ci jiital Ousmane Abdoulaye Baro, di ci teg Bassirou Yankoba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Jóge ba Dakar ñëw fexe teewe lii, te ñu nekk ay kilifa ci parti bi, yàgg ci parti bi, yàgg solo ci parti bi. Li ci des mooy message bu may yónnee bépp ndaw bu nekk ci parti bi, mooy Pastef dafa juddu laataa muy xàmmee wala laataa muy màgg, Macky Sall ak ñi mu àndal bëgg a dagg tànk yi, ñu bañ. Pastef dem ba màgg, mu bëgg a dagg bopp bi. Est-ce que dinañ ko nangu? Parce que mois de mars da ngeen a taxaw ne ko li nga bëgg du am, mu échec. Tey nag li nga xamante ne moom lañ taxawaloon 2014 ba 2023, moom lañ ne liggéey boobu ngeen doon sonn, massification bi ngeen doon def, sensibilisation bi ngeen doon def, cotisation yi ngeen doon def, levée de fonds bi ngeen doon def ak énergie bi ngeen dépensé woon yépp, mu ne dañ koy sànni ci ndox mi, maanaam dañ koy neenal. Mooy lan? Mooy dagg bopp Pastef, parce que xam nañ ne Pastef amul plan A, amul plan B, benn plan la Pastef am, mooy président Ousmane Sonko. Li ñuy wax nag mooy dañ daan dégg ñu naan na mag ñi téye ndaw ñi, nañu téye seen doom yi. Tey nag ay mag a ngi fi teew, wane ne ñoom dañuy jiitu ci combat bi. Kon fi ñu jëm, ndaw ñi war nañ fa ñeme. Te damay wax ne ñun ay jullit lañu, te diine ji ñu nekk muy diine lislaam, gannaaw yonent bi, gannaaw Babacar, ñi ci des ñëpp dañ leen rendi. Kon ñun waruñu ragal. Pastef, képp ku ci ragal, yaakaar naa guddi yu ñu toll nii mën nañ lay jéggal, nga dem nga toog noppalu, xaar ñu bañ ñëw, parce que fasu xare lañ war. Ku ragal ku ne jéggal nañ la. Toll nañ foo xamante ne ni joxe suñu dund moo ci des. Te ni ñu ko waxee woon ci mois de mars, ci post bi ma mujjoon a bind ci sama page Facebook, mooy Yàlla dogal na waajur bu góor ak bu jigéen lañ fi am, dénk nañ ko Sénégal, pare joxe suñu bakkan. Yàlla dimbali ñu, suñu bakkan desu ci woon. Guddi yi ñu toll, dañuy dénkaat suñu bopp réew mi. Ñi nga xamante ne ñoom la ñu Yàlla boole, ñu dénk leen waa réew mi, te xam ne ñun bu ñu deewee ci lii, wàcc nañ, parce que dañu yàgg ñaan Yàlla ne Yàlla ñuy faatu ci xeex dëgg, Yàlla ñu faatu ci xeexal Sénégal. Ma ne ndaw ñi nekk ci Pastef, rawatina Pastef bu Touba, bu ñu Macky Sall yabee rek ci ñun la, bu ñu yabee rek ci ñun la. Le 8 février bi ñuy jógee fii di dem kër président Ousmane Sonko, ñeenti nit lañu woon. Te tey yaakaar naa li nekk fii fees na ay oto. Te bi ñuy jógee fii di dem Dakar, ñeenti nit lañu woon, ñeent. Man bi may dem, ñett laa àndaloon ak man, muy ñeent. Mansour mi yaakaar naa fa lañ ko fekkoon. Tey nag yaakaar naa vous êtes des milliers.
Kon Macky Sall li mu bëgg bu sottee rek yéen la neex. Na kenn ku nekk ci ñun pare pour jox ko bakkanam. Loolu rek lañ mën a def réussir combat bi. Combat bi àgg na foo xamante ni nii teg ñàkk la, teg jeexal. Dañoo àgg ci teg jeexal. Amutul résistance. Résistance sax ay baat yu ñuy tudd la wala leen. Teg jeexal ci lañ toll, mooy suñu bakkan lañ koy jox. Bu bëggee na jël, su bëggul mu bàyyi Ousmane Sonko. Ñun foofu lañ toll. Dañuy dund mu jeex, dee mu jeex. Parce que Sénégal suñu ñàkkee Ousmane Sonko, gisuma lu ñu fiy def. Ah, man de gisuma lu ma fiy def. Bu ñu xoolee ba Ousmane Sonko rëcc ñu, gisatuma lu ñu fiy def. Ñett nag mooy am. Ousmane Sonko moom mu ñàkk doon candidat, ñett mooy am. Mooy dañuy fekk hôpital, wala mu fekk ñu kaso, wala mu fekk ñu ci biir bàmmeel. Ñu ngi leen sant baax di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf Bada, kàddu yi am na solo. Le révolutionnaire, en tout cas, toute façon wax na ko. Pastef Touba, kilifa yaa ngi nii toog. Li ñuy def massification ci Sénégal, amul ku ko fiy def. Je défie quiconque, Dakar, Ziguinchor, ba fu mu mën a doon. Bu dee joxe xaalis, kenn dàqu leen ko. Léegi nag, énergie yooyu ngeen doon fournir, énergie yooyu ngeen doon joxe, tey benn waay jóge na fële, ndeyam gënul suñuy ndey, baayam gënul suñuy baay, moom kase ak ñi toog ci réew mi di sàcc alalu réew mi, ñu taxaw ne ki bëgg a liggéey réew mi, ñu ne kooku dañ koy éliminer, du ko doone. Est-ce que loolu di ngeen ko nangu? Non, loolu doo leen ko nangu. Loolu nag xeex ko mooy jihaad, te yaakaar naa ne fii ñëpp pare nañ. Bada, t'inquiète pas. Léegi ci kaw loolu, dañuy jox Kiné Goumbala, moom mooy responsable des femmes. Kumba Goumbala, Kumba nga jege si Kumba. Da ngeen def nii rek, bu leen ko tàcc.
Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbooloo mi. Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi toog, ku nekk ci turam ak santam. Di nuyu suñu coordinateur national Ousmane Sonko. Di nuyu coordinateur Touba. Di nuyu jigéen ñi ñëpp. Di nuyu góor ñi. Di leen wax ne leen ñun de pare nañ, ñun jigéen ñi. Ñun jigéen ñi Touba, garage yu Daaru ba Daaru Xuddoos pare nañ. Ndax lu tax? Ñoo ngi nii ci Sénégal lañ bokk, dëkk Touba, doon ay liggéeykat te amuñu dara luñ liggéeyee. Macky Sall reconnaître ñu, gisuñu dara ci réew mi, gisuñu suñu bopp, dund bi seer na, suñu xale yaa ngi jàng, liggéeyuñu, jigéen ñaa ngi nii liggéeyuñu, sonn nañ lool. Te ku nekk gis na li xew ci réew mi, injustice bi ci réew mi, ku ne gis na ko. Ku ànd ak Macky Sall, lu la neex wax, lu la neex def. Ku àndut ak moom, boo waxee mu tëj, jàpp yóbbu, lu ko neex mu def. Gis nañ scandale millions yi, milliards yi. Ñi ànd ak moom liggéey ñu dekk milliards yi, askan wi di muu ci deret yi askan wi. Sonn nañ ñun jigéen ñi. Pare nañ nag, pare nañ pour jàkkaarloog Macky Sall ak régime am. Ndax xam nga lu tax ñu bëgg Ousmane Sonko? Vision moo ñu doy. Xam nañ ne dëgg rek moo ko jot ak liggéey réew mi. Kon nag pare nañ pour ànd ak kooku. Sonn nañ ci Macky Sall mii, ndax ñun jigéen ñi ci kër yi ñoo sonn. Ñun ñuy xëy di dem marché, di duggi di ñëw yor suñuy xale, ñun ñoo sonn. Ñoo xam li ñuy dund. Sonn nañ lool. Kon nag pare nañ, takku nañ. Lu mu jar, lu mu ko jaral rek jaral nañu ko ñun. Ñun ñuy xeex dëgg, lu mu ko jaral ñoom ñuy xeex neen rek, ñun ñuy xeex dëgg jaral nañu ko. Pare nañ, takku nañ temm ñun jigéen ñi. Di pare nag jàkkaarloog moom. Wasalaam.
Jërëjëf soxna Kiné, dafa wax wax bu am solo. Ni mag ñi pare, xale yi pare, noonu la jigéen ñi pare. Ndax tey milliards yi nga xamante ni tey Sénégal am na zircon, am na gaz, am na pétrole, am na ressources yi mu war a am yëpp, mais dañ koo jël jox ko tubaab yi, tubaab yi ñëwaat sédd leen. Ma leen di yëgal ne lu xaalis boobu noonu defuñu ko ci banque yi de, mi ngi ci seen kër yi, mi ngi ci seen kër yi ñu denc. Te loolu xam nañ ko, ay sàcc lañ. Léegi nag ki bëgg a ñëw taxaw jël alal boobu noonu Sénégal moomoon, mu bëgg ko dellu si waat ci askan wi, ñooy defi amee. Nañu pare te xam ne incha Allah du yomb ci ñoom. Waaw, dañuy jox Ngagne Thiam, moom mooy responsable des jeunes. Sëñ Ngagne, bu kenn tàccu, nañ fi taxu rek. Ngagne, ñëwal. Waaw, mais soxna si, soxna si, déglu leen ko tuuti.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Soxna yi, ñu may ñu ak digloo leen dong ñu fi dajale, leen dong moo ñu fi dajale muy defar. Maa ngi nuyu ñëpp nag, kenn ku ñu ci turam ak santam, di nuyu sunu papa yi toog, di nuyu ñi nga xam ne si Dakar lañ jógee ba fii, rien que rek ngir Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Lenn nag mooy sunu yitte ci Seydina Ousmane, ànd ak moom ba ci biir palais ba. Waa ji fi nekk nag, lenn dong la bëgg ak i mbokkam, jël xaalis bi jox ay mbokkam ñuy gondaandaat. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Seydina Ousmane Sonko daa ñëw wax ñu dégg, jëf ñu gis. Kuy jëf ak kuy wax bokkul. Seydina Ousmane Sonko day jëf, waa ji day nekk di wax, cokku wax mu jàpp ci dugal ci biir kaso bi. Loolu du dëgg, du yoon. Lu mu ko jaral nag, benn jaral nañu ko 100. Ñun pare na joxe suñ bakkan ban pare yàgg na, xëy na moom moo pareegul, waaye lu mu bëgg suba ba ngoon ñun ñoo ngi ci. Seydina Ousmane Sonko jox nañ ko suñ lépp. Waaw, maa ngi nuyu nag sama gaay yëpp ñi nga xam ne seeni quartier bëgg Bamba, ñun ñëpp ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi seen ginnaaw tey, ñu ngi seen ginnaaw ëllëg. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Ngagne, kaddu yi gàtt na mais li mu ëmb aussi bëri na. Jërëjëf. Léegi dañuy jox Talla Niang, moom aussi ngeen xam ne rek ñu fàttali leen kan mooy Talla Niang. Moom mooy secrétaire général bu PASTEF Touba au niveau communal. Aussi mi ngi dugg ci carte parti bi depuis 1980, depuis 2018, di jàmbaar ci parti bi. Talla, kaddu gaa ngi noonu.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, di am kontaante ci tey li ma waa Pastef fekk si fi nga xam ne fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa defee lépp. Donc comme ni ko Pam Ndiaye expliqué, man bokk naa ci ñi nga xam ne sos nañ Pastef fii ci Touba. Boo comparé nag jamono boobu ak léegi, da ngeen di xam ne nekk ci dëgg rek moo wóor, ndax jamono jooju xëy na foo doon taxaw ne Pastef luñ lay xoole wala am na lu ñu danaan kii dafa ñàkk fayda wala lu muy kii. Donc tey bu demee ba nit ñi jëlal Pastef seen bopp nii, nga xam ne ñu ngi monter cellule fu nekk, gàccaa ngalaama waa massification. Ñun Sénégal, Pastef Touba li mu siy monter ci cellule amul benn Pastef bu ko def. Magi Pastef Touba li ñuy liggéey ci Touba tey, boo demee ci Pastef yi nekk Sénégal yëpp, amul benn Pastef bu koy def. Boo demee ci GPS naka noonu, boo demee ci jigéen ñi naka noonu. Donc Pastef Touba seede waaleel ko aussi délégation bi, ñu xam ne Pastef Touba gi ay jàmbaar dëgg ñoo fi nekk, ay fàkk tëdd ñoo fi nekk, ay borom fit, ñu am jom, ñu nangoo liggéey, ay père de famille, mais aussi jël parti bi di ci dox, bëgg rek lu ko jëmale kanam. Donc bu point boobu jàllee aussi, ñu xam ne comme ni ko ñëpp waxee tey, li ñu doon liggéey lépp, phase bi ñu nekk nii mooy li ci gën a am solo, mooy préserver ko. Préserver bi nag leen dong moo koy def, mooy xeex ak résistance. Parce que tey nu ko olof di waxee, yow mi nga xam ne ki nga xam ne day sàcc kalpe, yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a préserver kalpe bi, kii sàcc lu mu ko jaral, yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a garder sa alal, war na la koo jaral. Donc nguur gi ak ñi ñu àndal, lépp lu ñu leen jaral pour ñu sànq Ousmane Sonko, ñun dinañu jaral pour ñu préserver ko ba def ko candidat 2024, fal ko incha Allah mu nekk président de tous les Sénégalais. Te loolu dinañ ci def lépp luñ mën. Donc képp ku Pastef Touba na ku leen xam, xam ne ay tàppet nekkuñ fa, ay ragal nekkuñ fa, ay responsable ñoo fa nekk, ay borom kër ñoo fa nekk. Mais nag kenn du nangu ku leen jaay doole wala kenn du nangu ku leen nogot wala nga teg leen lu yoon. Donc lépp loo xam ne war nañ koo def pour préserver Ousmane Sonko, comme ni ma ko wax léegi, ba fal ko mu nekk président 2024, ñun taxaw nañ te dinañ ko def. Te képp ku ñu àndal, ñu ngi la ciy woo ci loolu, ci fulla ak fayda ak respect, ba incha Allah ñu def Ousmane Sonko président. Ñi ngi sant ñëpp, leen gërëm.
Jërëjëf Talla. Li ñuy wax rek naan ku artuwul di nga àtte. Te boo xoolee 2021 mars, Tey Serigne Mountakha Bassirou, ñu koy ñaanal Yàlla saxal ko fi, yàggal ko fi. Moo sauvé Macky Sall, loolu ñëpp xam nañ ko. Donc ñoom kilifa diine yi, ñu ngi leen di ñaan ñu teel a wax, ndax le président Ousmane Sonko moom mooy suñ seul espoir, moom la ñu yaakaar, moom la ñu xam ne moo mën a doxal Sénégal. Kon ñu ngi leen di ñaan ñoom kilifa diine, avant tout ñu woo Macky Sall wax ak moom, sinon dinañ ko génne palais, incha Allah. Ci kaw loolu, dañuy jël soxna Khady Babou, moom moo jiite, mooy bokk ci communication bi, bokk ci communication bu Mujib bi Fatma Mbodj jiite, di jàmbaar aussi ci parti bi. Yéen waa koñ bi ngeen xam ko bu baax a baax a baax, ngeen gën ko jàppale. Soxna Khady, kàddu gaa ngi noonu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Ngeen baal ma, dafa am lu ma fàtte. Ngeen xamaale ne aussi moom mooy responsable bu cellule bi aussi. Ngeen ñëpp jigéen ñi ngeen jàppale ko baax a baax, topp ci ginnaawam, ngeen liggéey. Jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu ñëpp, nekk turam ak santam. Képp ku fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Di nuyu aussi suñ mbokk yi jógee Dakar, su ma limee Ousmane Baro yóbbaale na ñëpp. Di nuyu aussi waa bureau exécutif bu Mojib bu Pastef Touba, sa ki leen fi représenté nekk nii, seen njiit di Biram Diouf. Di nuyu aussi waa Mujib Touba, seen njiit nekk honorable député Fatma Mbodj, moo ngi ne toog, ak waa Linguère Pastef yi yëpp, macha Allah, ñoo ngi ñu toog, ñoom soxna Jaara ak ñëpp, bàyyiwuma kenn, bu ma limee damay juum. Di nuyu aussi waa JPS, sama mbokk JPS yi. Man aussi, en tant que chargé de com bu Mujib, dama bokk aussi si waa JPS. Kon maa ngi leen nuyu, gis naa seen taxawaay si njiitul Madiaw, gis seen taxawaay bu baax aussi depuis ñu jàpp date bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu aussi ñi fi teew ñëpp, sama mbokk jigéen ñi, waa quartier Bëgg Bamba ak ñi déplacé wu ñëpp ñëw ngir sama jëmm ji, awma seen fay. Voilà, maa ngi nuyu ñëpp daal en gros. Di nuyu aussi magu Pastef, maa ngi jéglu magu Pastef si njiitu Père Moussa ak ñi mu fekk ñëpp ak ñi mu àndal aussi, suñu papa yi, macha Allah, gis nañ seen taxawaay. Ñi Pastef amee ay jeunes, noonu la amee ay mag, mag yu engagé aussi. Kon ñoo ngi leen di encouragé, di leen ñaanal seen taxawaay yàgg, ngeen yàgg fi loolu si ànd ak ñun. Nag dañ koy résumé, jëlatu ñuy dewaat di leen wax président Sonko jaar-jaar, mais ku nekk xam ne lu mu néew néew def na 15 ans impôt domaine, doon gérer xaalis bu bari, moo na faa jóge nekk milliardaire, mais réewam, bëgg a dimbali réewam ak taxawu réewam moo tax mu bàyyi lépp tay la vivre. Mën naa yii yëpp ñu koy wax di ko ci dugal, di ko def affaire complot yëpp si ay jigéen lu nekk. C'est tout simplement que ne bu fekkoon dafa dem toog jàpp liggéey liggéeyam na mu war a def, na mu war a liggéey, toog ko impôt dem, mën naa toog gérer famille am, sa kenn du ko dégg si affaire mœurs. Mais gëm gëm ne Sénégal mën naa développer parce que am nañ ay ressources yoo xam ne mën nañoo développer suñu biir réew mi, moo tax mu bàyyi lépp ñëw engagé fi nekk ak peuple bi pour jàppale leen. Xam ne ñi fi nekk dañuy luubal di lekk alalu askan wi, mu xam loolu, bàyyi loolu lépp ñëw féete ak peuple bi di liggéey pour askan wi. Kon nag loolu ñu def, mu def ko ay années, ay années, ay des années et des années, bàyyi fa lu mënoon a dundee ay at, bàyyi ko fa ñëw pour nekk dimbali Sénégal. Ñu waruñu koo seetaan parce que ndimbal na fekk loxoy boroom. Sa xeex bi ñun ñoo ko war a xeex. Buñ ko seetaanee rek, suñu vie lañ menacé, suñu avenir doom ak suñu avenir bopp, parce que santé bi doxul, dara doxul, te lépp ñi jiite réew mi rek cuune gu ñu cuune moo tax. Mais président Sonko, bu ñu fexee ba jàppale ko ba teg ko ci bopp réew mi, mu diriger réew mi, Sénégal dina changer. Changement boobu nag lépp mu ngi aju si ñun ñii magi Pastef yi, muy jigéen ñi, muy jeunes yi. Ñun ñoo ko war a may yóbbu. Buñ bëggee changement, ñun ñoo ko war a fexe xeex xeex bi ba dugal ko biir palais. Sa loolu ñu ko def, c'est très facile, mooy ñu fexe adhéré carte membre. Comme ni ma ko waxee, man maa ngi nekk responsable de cellule. Jigéen ñi ñëpp ay responsable de cellule la, ñoo ma gis si parti, mën naa wax, mais ma ñëw ñu teg ma si yoon bu jub, macha Allah. Ba tey ma dem di góorgóorlu ba installé tey sama cellule, deux cellules je peux dire. Yéen ñi dama leen encouragé ngeen def noonu, jënd carte membre yi, fexe ñëpp adhéré si parti Pastef, parce que massification bi aussi da ci am solo. Politique dafa aajee am mbooloo.
Bu loolu jàllee, mbooloo mi, macha Allah, am na importance parce que politique mbooloo la. Mais nag ngeen fexe am ay carte d'identité, parce que bi may def parrainage yi, am na kër yu bari yu ma dugg yoo xam ne kër goo dugg presque bu fekkee 10 personnes la, 5 ñoo am carte d'identité ak carte électeur, ñeneen ñi, ñii ne peut pas voter, ñii amuñu carte d'identité. Si ay magi jëmm leen. Loolu suñu problème la fii ñun waa Touba. Il faut ñu dem koo régler une bonne fois pour toutes, di wut ay carte d'identité. Bu ñu ubbee liste électorale yi, ngeen dem inscrit ji massivement, am seen carte électeur, am seen carte d'identité, parce que loolu mooy arme bi gën a fort bi fi mën a jëlee Macky Sall. Wax ji am na solo lool, mobilisation am na solo, mais carte d'identité ak carte électeur moo fi mën a jëlee nguur gu bon gi Macky Sall yi jiite. Waaw, gis ngeen nag fan yi yëpp yi fa am yëpp, enjeu yi politique yi, gis ngeen ni comment il s'appelle encore, problème bu exactement procès bi. Ñun sax waxuñu waxu procès parce que loolu intéressé wuñu. Ñun li ñu war a wax mooy nan la ñuy def ba 2024 ñu gagné élection yi premier tour. Sa loolu li ñu ko mën a may mooy yéen ñëpp ngeen mobiliser wu nekk benn. Sa ñoom lu mu leen jaral pour ñu yàq réew mi, ñun defar réew mi nañu ko jaral. Sa ànd ak président Sonko, ku la dikk añ, ku la jox añ, jox la ndékki, bu la diggee reer nga war koo gëm. Bi mu nekkee Assemblée nationale, nekk député, salaire député mosu cee lekk 10 francs, lépp daf koo xaaj jox ko néew yi doole ñi, jox ko orphelinat yi. Même mairie Ziguinchor bee, même chose, salaire am du ko lekk. Li mu voyagé sax avion du dem aller retour du ko ci def. Kon kooku bëgg na réewam. Lii muy daj di sonn, nekk parent, sonn di souffrir, lu nekk ñu koy wax, peuple Sénégal bi moo tax mu engagé wu di déglu. Kon nag ñun ñi waruñu koo seetaan, nañ ko jàppale président Sonko ba teg ko ci bopp réew mi. Ñu ne waxuñu waxi procès, waxuñu waxi ñàkk fayda yi, nañ leen dëpp dëpp jubtal lii ñu xam ne mooy 2024 ñu teg président Sonko ci bopp réew mi. Sañ wax millions yi fu ñu ko dugal, nan ñu jox suñu milliard, parce que milliard mën naa def leneen. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf Khady. Khady Babou nee na ñun 2024 la ñuy wax, waxi procès moom waxuñu ko ndax du fi amee. Loolu déjà ñun bañ nañ ko bu yàgg a yàgg. Bu ko jéemee rek dina xam ne jeunesse bii la ko séqal, jeunesse bii la ko séqal. Ana ñi parewul pour procès? Non, jarul lool, yëkkati leen seen loxo rek, jarul yuuxu. Ana ñi parewul pour procès? Lu mu leen jaral? Jeex na gars yi. Léegi dañuy dugal Baye Djily Gaye ndax dafa am ay gan, mu ñëw dalal, dugal ganam yi fi ñëw, nga ñëw dalal leen. Baye Djily ñëw wax benn kàddu rek, ñëw dalal gan yi, ñoom ñu jël parole aussi tamit. Xam naa guddi na. Da ngay wax quelques kàddu rek, moom moo yor massification bi di ci liggéey lu am solo. Donc pour 2 minutes.
Barki Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di tàmbalee ci nuyoo yi, di ñaan Seex Muhammadu Muntaxa mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di ñaanal sunu leader président Ousmane Sonko, sunu borom may ko wér-gi-yaram, may ko fekke, may ko mucc, ba pexe yi mu jàkkaar lool noonu yi mu jàkkaar lool mu mucc seeni pexe. Ñuy tàmbali sunuy kàddu nag di am mbégte ci cellule bi tey, ndax mel na ni Pastef Touba bi mu tàmbalee di liggéey ba léegi, cellule bu ñu def day nekk cellule bu neex boo xamante ni si buñ am fierté lool, waaye bu tey bii da cee gën a raw, ndaxte dañ cee am sun gan ñoo xamante ni si ay kilifa lañ ci parti bi, muy ñu xàmmee leen ci combat yu njëkk ya depuis 2016 ba léegi si ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Foog naa kenn ku ci ne war na dégg seen tur wala mu xam seen xar kanam, ndax Pastef famille la. Kon buñ nuyoo sëñ Ousmane Baro mi nga xamante ni si mi ngi fi ak sëriñ Bassirou Kébé, sëriñ Yankoba Sonko, di rafetlu teewaay bi, ndax li ñu def lu rëy la, ndax am nañ ay instance yu baree bari yoo xam ne ñu war a def Dakar, waaye fonk liggéeyu Pastef Touba ak bëgg a jëmmal bis bi moo tax bi nga xamante ni si agsi nañ, biram wax leen lii tey jii, ñu ne nañ àgg fii pour ànd ak ñun lii. Loolu nag mooy waneel ni lii ñuy def ñor na leen, ndax boo nekkee ci waar di liggéey ba say kilifa ñëw ànd ak yow ci lii, moo lay wane ni li ñuy def xam nañ ko, safoo nañ ko. Kon dèjà Pastef Touba nii nga xamante ni noonu la commencé liggéeyam, muy tous les vendredis ak tous les dimanches, ñu continuer ci ba nga xamante ni si 2024 wax ji day leer naaj.
Yaakaar naa amul lu ñu fi waxaat, ndaxte parti bi moom, buñ dee xool ñi nga xamante ni ñi ko diriger rek, yaakaar naa mbir mi dana yomb. Kon daal ñuy gën a sant nit ñi, di leen gën a sensibiliser, ndax li ñu jëm, phase yi ñu jëm suñ kanam, dafa nekkul lu yomb. Ku yaakaar ne lu yomb la, yaa ngi nax sa bopp. Kon nañ gën a takku, gën a jaajuwaat, te xam ne li jëm suñ kanam, il faut ñu résister pour am liñ bëgg, ndax loolu dong moo ñu mën a may liñ bëgg. Jamono ji jërul layaam layaam yi, jërul lewetal yi kàddu, ndax ñiñ ko jàkkaarloo, lu ñu leen jaral rek war nañu koo jaral. Kon daal ñuy gën a sant ñëpp, di sant waa Magi Pastef, di sant waa CIPES, di sant waa MOSIP, di sant bureau exécutif bu Pastef Touba. Cellule bi nag, soxna Khady Babou, yow mi nga xamante ne si fii yow nañu defal installation cellule, ki jiite massification muy parti bi, muy Pastef, muy cellule bi ñu nekk, ñu ngi koy gën a soññi balaa diir bu gàtt mu man koo multiplier ba mu nekkaat ay cellules yi cellules yi cellules. Te yaakaar nañ ko ci, ndax fii Pastef moom benn la fi ci dëkk bi. Te comme ni ma ko waxee léegi rek, ndax date yi bari na, daanaka fii ba mois de mars date bu bees mënatuñ ko am, ndax yëpp joxe nañ ko. Loolu nag liggéey bu yaatu la ak engagement boo xamante ni si Pastef mi ngi koy liggéey, moo waral loolu. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wa alayhi salaatu wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, moom aussi lii massification lu ci am rek dañu koy sant. Ah, jàmbaar la, moom moo jiite massification bi. Serigne Abdou Lahad Diakhaté di jarbaat ci Serigne Cheikh Saliou Mbacké mi nga xamante dafa doomoo le président Ousmane Sonko, moom aussi moo toog nii di jàmbaar ci parti bi tamit. Donc ñu jox sunu gan ñi, dañuy dugal Ousmane Baro, cabinet du président. Jigéen ñi, da ngeen ñuy dimbali nag, dañoo am ay gan te dañ leen a bëgg a déglu attentivement. Dañuy dégg jox, voilà, Ousmane Baro moom moo nekk ci cabinet du président. Ngeen may ngeen déglu ko bu baax a baax a baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. Xam naa ni du ma ñëw Touba di tafsir, waaye loolu moom su ma ko jàngee, ñi fi toog xam alxuraan dinañ xam li ma bëgg a wax. Dañoo toll ci jamono joo xamante ni dafa am thème bu am solo, may wax ni dañ ko war a fàttali, mooy thème mu justice. Thème mu justice, Yàlla day wax ci suratu Hadid ni yenent yi mu yónni yëpp, taxawal yoon, taxawal yoon moo tax mu wàccee leen. Yeneen yëpp daf ñu ciy dimbali rek. Te Sénégal feebar boobu lañu am jamono jii, muy feebar bu gën a mag. Te li xew ci àdduna bi mooy ñi jiite réew yi nekk ay kàccoor ci lu bari ci àdduna bi. Suñu munul, suñu amul légitimité, li ñuy wax légitimité, maanaam nit ñi ànd ak ñoom, suñ ko munul am ci élection, dañuy jaare ci justice, li ñu tuddee justice ñoom, pour faagaagal seen ay opposants. Moo xew ci àdduna bi fu baree baree bare. Moo tax ñu war a fàttali aaya boobu, war koo jàngale, ndax ñun diine mooy suñu cëslaay bi gën a am doole. Te ku ñëw ba Touba, loolu soo ko waxee dinañ la dégg. Man nag duma wax ci turu mbooloo mi nga xamante ne nii wala délégation bi ma àndal, te Yankoba Sonko nekk ci, nekk membre massification secrétariat bi depuis début bi biñ ci ñu ciy liggéey. Te jotaay bii nii di ñu fàttali suñu ñëw bu njëkk ci Touba 2016, te guddee woon fi lool, ndax bi ñu paree dañoo doon def ay ziaraat, amoon ñu fi xam di leen wax lan mooy Pastef. Ñu nag ñoom sëñ Cheikh Thioro ak ñoom Biram Diouf ak ñeneen mbokk yi nga xamante ne nii ñoom ñoo ñu dalaloon fii pour que ñu mën a wax lan mooy Pastef. Mais mbégte mi ñu am tey mooy déjà ñu ñëw ci lu mel nii, fekk fi ay kilifa ci wàllu at ak ay jigéen ñoo xam ne ay mag lañ. Ndaw ñi mën nga ni peut-être que mënta ñàkk parce que parti ndaw la, mais ay kilifa yi ñu fi fekk day tax rek ñu gën a xam ne li ñu nekk nii dañ cee war a Dañ cee war a dëgër. Mais discours bi ñu dégg aussi ci kilifa yi ak ci jigéen ñi nga xamante ne lañ fi fekk, day wane ni aussi que ñun yoon bi ñu tracé woon nekk ci depuis 2014, kon ndekete yoon boobu yoon bu baax la. Donc loolu moo dalal suñu xel. Moo tax bi ñu ñëwee, jàpp naa ni liñ ci war yokk mënta bëri, ndax li ñu waroon wax dañ ko fi dégg. Moo tax damay def lu dul rafetlu jotaay bi. Dañ ñëwoon Touba tey def ay ziar ci kilifa diine yi nga xam te ne ñu ngi fi te ñu gëjoon leen a gis. Leneen li mooy màggal yi fi am ñu fekkee ko. Cheikh suñ Serigne Cheikh Thioro comme nekku fi, sàkk woon ci ñun ñu jëmmal jotaay bu mel ni, te su ko waxul woon sax dinañ ko def, ndax ñun massification moo ñu dundal, ndax ci lañ tàmbale ci suñu adhésion, suñu engagement biir Pastef. Leneen li ñu def dinañu neex, mais lii moom mooy li ñu gënal, ndax lii mooy base Pastef, tas message bi. Te li tax mu am solo mooy sympathisant ak militant du yem mukk, parce que sympathisant mën na laa woteel, xaalisam mën na la ko jox, mais day am foo xamante ne parti bi day soxla ñu ko taxawal, ñu ko xeexal, te loolu doo ko jéggaane feneen lu dul ci say militant. Moom laa dégg fii tey, te yaakaar boobu am nañ ko ni message bi ñu am ak projet bi ñu am, dara mënu koo faagaagal. Donc loolu laa bëggoon wax, di bàyyee kàddu gi sama xarit, sama rakk Bassirou Kébé, moom mu wax au nom de la délégation. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bi ñu sante Yàlla suñu boroom, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sëñ Touba, sant sëñ Touba bu baax a baax, nuyu ki ko fi toogal, Cheikh Muntaxa Basiru Mbàkke, nuyu suñu wasila Cheikh Isaaxa ibn Sëriñ Basiru bu baax a baax, nuyu leen yéen ñëpp, nuyu kilifa yi fi toog, nuyu suñu honorable député Fatma Mbodj, nuyu coordination bi yëpp, Cheikh Thioro Mbacké ak ñi ko fi toogal ñëpp, di leen nuyu bu baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax yéen waa Touba. Man nag fii daanaka du ma fi gan nag, dama fi am kër daanaka sax. Su dul woon ñi ma àndal tey mun naa ne fi laay fanaan ba suba. Donc sama ay mbokk rek laa fi nekkal. Waaw, man comme ni mu leen ko waxee, Bassirou Kébé laa tudd, bokk ci mouvement des cadres. Président Ousmane Sonko dénk ma lépp lu jëm ci wàllu liggéey ci wàllu dëkkuwaay yi, maanaam habitat ak aménagement du territoire, naka la ñuy organiser Sénégal ba bépp Sénégalais gis ci boppam ci wàllum santé, ci wàllum éducation, ci wàllum ay tali, ci wàllum réseau d'assainissement, et cetera. Touba nag nekk bien sûr ci programme boobu lu am solo, te ñu ngi siy liggéey guddeeg bëccëg ba daanaka incha Allahu février 2024, su président Ousmane Sonko jëlee réew mi, ngeen gis ne que ambition bu mu am ci Sénégal, ambition bu mu am ci dëkk yu mel ne Touba, dina tax ba ñu soqeeku ba Sénégal développé jëm foo xam ne ñun sax mosuñu ko xalaat. Donc loolu mu am solo. Ñu am nag benn waay ak nguuram bu ñu ne président Ousmane Sonko de am na xam-xam. Ah, loolu ngeen wax, d'accord. Président Ousmane Sonko de jub na, nekk na impôt et domaine ay années, kenn mënul wax ne que jël na fa dërëm. Ah, loolu ngeen wax, d'accord. Président Ousmane Sonko am na jikko yu rafet. Président Ousmane Sonko gëm na Sénégal. Mu ne yéen ñëpp loolu ngeen wax, jeunesse bi, mag yi, jigéen ñi, ñëpp loolu ngeen wax. Mu ne nag, mu ne ñu moom loolu du fi amee. Man damay toog fii laay des, te su ma toogul it dama fiy teg koo xam ne ne man la mel, ku amul xam-xam, ku jubut, ku amul jikko yu rafet, moo leen di diriger te doo leen si mun dara. Maanaam teg ñu ay jaamam. Moom Macky Sall ak ñi mu àndal loolu lañ bëgg. Addina bi dafa toll foo xam ne gis nga Sénégal tournant la nekk. Tournant, xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof, waaye mooy dañu toll foo xam ne suñu ratee 2024 bi dinañ ko rëccu, rëccu, rëccu yu metti. Réew yëpp, surtout réew nag yi ñuy wër ci Afrique, gis ngeen ko ci Mali, gis ngeen ko ci Burkina Faso, gis ngeen ko suñu bëri, ñi ngi bëgg moom seen bopp, génn ci nooteel, nooteelu tubaab ak nooteelu président africain yi fa nekk, nga xam ne seen réew développé amulu leen njëriñ, soxlawuñu ko, déedéet. Seen jeunesse am liggéey, seen yoon nekku ci. Seen ay jigéen développé, am koom-koom, seen yoon nekku ci. Ñoom nañ nekk ci nguur gi rek, ñoom ak seen ay famille, seen ay clan, di sàcc xaalisu réew mi, di dem ci kanam, ñun ñu toog ci ginnaaw rek. Est-ce que loolu di ngeen ko nangu? Est-ce que loolu doyul mu jeex Sénégal? Ñun nag Sénégal dañu mus a xamee ne exemple lañ, maanaam Afrique yëpp ñun lañ doon xool.
Naan Sénégal ñoom ñi ngi voté, ñi ngi changé ay président, ñoom femmes yi am nañ fa droit de vote, femmes yi ñi ngi assemblée, et cetera. Ñun exemple lañ ci Afrique yëpp. Waaye exemple bi gën a rëy bi ñu war a joxe mooy 2024 bi ñu ne Macky Sall, ñi mu àndal, lobby yi ko séq yëpp doy na, bëggatuñu leen te da ngeen di génn suñu réew par la force, mu neex leen mu naqari leen. Ñoom nag dañoo décider ne que dafa def ay sondage am, tubaab yi defal ko ko, ñu won ko ko, mu xam ko ne que su demee élection, mun naa leen waatal ne di ngeen gis loo xam ne kenn mësu ko gis ci àddina, ci Afrique. Maanaam mooy opposant bu ñëw premier tour laa leen wax, dóor ko duma yu métti mu génn. Looloo ko tiital, moo tax li muy def nii yëpp pour loolu la, parce que dafa tiit. Mu ne nag dinaa sànq président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko du bokk ci élection yi, dinaa ko yóbbu procès, ñu tëj ko ak ay juge am, ay attekatam yoo xam ne jubuñu, ñu corrompu. Est-ce que ñun loolu dinañ ko nangu? Loolu suñ ko nangoo jaratul sax. Ah, man de xaw ma yéen, man de suñ ko nangoo du ma toog Sénégal di sëgg, wax dëgg Yàlla. Loolu moom président Ousmane Sonko xeex bu mu xeex, liñ ko teg yëpp, mu won ñu ne malgré loolu yëpp bëgg na Sénégal. Waaw, li may damay terminer rek bu gaaw. Li ma bëgg a wax mooy que ñun loolu ñoom ñu bëgg ci président Ousmane Sonko waruñu ko nangu. Te gis nga cellules yi ngeen di installé, militants yi yéen a ëpp solo ci parti bi. Ginnaaw Yàlla, président Ousmane Sonko ci yéen rek la yaakaar pour génn ci li Macky Sall ak ay njoñom bëgg ko teg. Ñun nag Sénégal, comme ni ma ko waxee sànq, exemple lañ. Te gëm naa ne 2024 bi, incha Allah, dinañ def lépp ba président Ousmane Sonko nekk candidat, te dina ko nekk. Gis nañ ñaan yi, gis nañ li ngeen di wax ci réseaux sociaux yi, gis nañ ni ngeen bëggee président Ousmane Sonko. Waaye au delà de président Ousmane Sonko, du nitam rek, waaye projet bi la. Ñun dañu am rêve bu ñu bëgg pour Sénégal, maanaam gént. Dañu bëgg Sénégal ku feebar feju. Dañu bëgg suñu mag yi suñu liggéeyee ba retraité mun am loo xam ne seen xel dina dal. Dañu bëgg xale yi nekk ci kër yi bañ a toog di chômer, toog journée bi yëpp amuñu lu ñuy def, di liggéey. Te loolu mun na nekk parce que Yàlla may nañu lépp. Yàlla may nañu lépp. Yàlla may nañu ay ressources naturelles, Yàlla may nañu naaj, Yàlla may nañu ndox, Yàlla may nañu lépp lu ñu soxla. Daf ñoo nattoo rek ay njiit yu bon. Te lu tax mu nattoo ñu loolu? Dafa bëgg ñu xam njiit lu bon nu muy tàddalee ab réew. Sëñ Touba nee na nit ñett rek la: xam-xam, liggéey, jikko yu rafet. Macky Sall, gis ngeen si moom xam-xam? Amu ko, parce que 10 ans mi ngi fi, mënul développer Sénégal. Gis ngeen si moom liggéey? Liggéeyut. Lépp lu muy def mooy tabax ay affaires yoo xam ne soo rombee, tubaab yi suñu rombee ne ah, Macky Sall ngi liggéey. Waaye yéen ñi dëkk si biir dëkk dëkkaan yi, xam ngeen ne Macky Sall liggéeyul. Macky Sall, est-ce que am na jikko yu rafet? Déedéet. Macky Sall ay sàcc lay àndal, ay ñoo xam ne luubal seen xaalis. Ba Covid bi nga xam ne ñun ñëpp daf ñu tëj si ay kër, ne ñu doo leen génn, doo leen liggéey, ñu bëri ñàkk si seen liggéey, ñu bëri sonn si, ñu bëri am difficulté pour jox seen njaboot ñu lekk. Bi ngeen di def loolu, moom ak ñi ko wër ñi ngi sàcc xaalisu réew mi. Donc amul xam-xam, du liggéeykat, te amul jikko yu rafet. Waa kooku, est-ce que ñun war nañ bàyyi muy continuer di ñu jiite? Déedéet. Kon loolu leer na. Li si des nag, ay militants lañ, discipline de militant. Gis nga xeex bi mi ngi ñuy provoquer parce que dafa am lu mu bëgg ak lu muy seet. Jënd na ay armam, jox na ko ay ñu kenn xamul, kenn xamul. Mais bés bu jëlee, bu yaakaaree ne gendarmerie am wala police am moo ñuy téye, ba ki Yàlla damay wax ne xamuñu. Daf ñoo xamul, dafa xamul suñu motivation, dafa xamul lu ñu projet bi jaral, dafa xamul li ñu président Ousmane Sonko ñu yóbbu ko biir palais de la République jaral. Yéen nag waa Touba, comme ni ko waa ji waxee sànq, muy magi Pastef, muy JPS, muy les femmes, muy ñëpp, combat bu Pastef somb, bu peuple sénégalais bi somb rek, yéen a siy jiitu. Donc ñu ngi leen di gërëm bu baax te di leen sant te di leen wax ne que président Ousmane Sonko ku naw Touba la, ku fonk Touba la, ku bëgg Touba la. Te incha Allah bés bu jàkkaarloog Macky Sall ak ñi ko wër jotee, xam nañ ne Touba kenn du leen jiitu. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Jërëjëf.
Xaaral Fatma wax rek, macha Allah. Déglu ngeen message bi. Soxna si, xaar xaar xaar. Waaw, rapidement rek, déglu nañ. Waaw, rapidement ñu àggale. Gars yi, bàyyi jili une minute rek, xoolal ñu àggale. Ah, déglu nañ message bi, message bi am na solo. Junj nag doy na borom xel. Li ci des ñun ñoo koy àggale. Dañuy jox l'honorable député Fatma Mbodj kaddu bi. Dañuy jox Fatma Mbodj, l'honorable député Fatma Mbodj kaddu gi, mu sànni ci quelques kaddu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, mais ñu ngi jiital suñu nuyoo ci kilifa dëkk bi di Cheikh Mahmoudou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
Alhamdulilah rabbil alamin, ñoo ngi sant Yàlla, di nuyu délégation bi ñu àndal te Biram jiite ko, ndax mooy adjoint au coordonnateur sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Di nuyu commission massification bi fi teew te war a installer cellule bi te Baye Jëli Gay jiite ko. Di nuyu sama naataango yi waa JPS ci njiital Madiaw. Di nuyu sunu baay yu baax yi ak sunu mag yi, ñoom tam waa magi Pastef ci njiital sama nijaay Moussa Faye. Maa ngi nuyu gan ñi, Cheikh Mouhamadoul Bachir sama mbokku taalibe, di nuyu sëñ Ousmane, di nuyu Seydina Yankoba, di leen dalal bu baax ci Touba. Dañu ñëwoon tey installé cellule comme ni ma leen ko waxee, ànd ak commission bu massification di installé cellule Khady Babou mi nga xam ne moo yor communication Mojib. Kon jigéen ñi moom, defe naa bàyyi jili boo xoolee sa répertoire foofu ci cellule yi, li nga xam ne jigéen jiite na ko ci ay cellule am na solo lool. Kon jigéen ñi desuñu ginnaaw. Ñoo ngi lay félicité bu baax Khady Babou, ndax yàgg nga doon militante, yor sa carte di taxaw si parti bi ba yeyoo nekk tey responsable communication bu mouvement jigéenu Pastef Touba ak jigéen ñi ak mboolem membre cellule bi. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, naa leen bienvenue. May wax ne patriote du Sénégal et de la diaspora, ñun amuñu jot boo xamee dañuy tontu wax ju ñaaw wala jotu kenn mun ñu xoqatal wala kenn dellu woolu ginnaaw ci li nga xamante ne dëgmal nañ ko, parce que dañoo am président boo xam ne dañ ko war a élire incha Allah 2024, muy le président Ousmane Sonko. Ñoo ko doyloo ci réew mi, ñoo ko wóolu mu doy ñu, ñu ànd ak moom gëm projet am. Waaye Macky Sall, dama lay wax ne 2012 ay Sénégalais ñoo la joxoon seen carte, ndax Sénégalais yi dama leen di félicité waat ci seen maturité, ndax si urne la ñuy fale di follee. Ñu jox la réew mi ba tey jii di 2023 2024 ñu war a organiser des élections. Nul ne peut faire deux mandats consécutifs. Kon jeexal nga. Li nga xam ne moom la ñuy wax mooy Sénégalais yi nee nañu dañ la dénkoon réew, nga caxat-caxatee ko, sàcc seen alal, di leen nax. Peuple sénégalais nag kenn du ko ndax peuple la boo xamee dañu yeewu. Nee nañ dañu soxlawaat seen bopp, dañu soxlawaat seen réew, dañu soxlawaat seeni alal, muy ressources yi nga xam ne mi ngi ci réew mi. Am koo xam ne dañu am ci moom yaakaar, doyloo ko, muy Seydina Ousmane Sonko. Te incha Allahu rabbi, waxatuma Pastef kese, mais les Sénégalais jóg leen te déglu bu baax. Nee na projet bi daf koy faagaagal. Nee na Ousmane du bokk ci élection yi. Incha Allah Ousmane dina bokk ci élection yi. Ñoo dajale suñu xaalis ñun waa Touba, 7 millions et quelques, joxe ko ci nemmeeku tour bi, jàppale ko Ousmane Sonko, te su soxlawaatee lépp loolu ñu jox ko ko. Muy les femmes, muy sunu mag ñi toog, muy la jeunesse, muy Sénégalais yépp ñu taxaw, un peuple debout pour nekk derrière le grand leader ki nga xam ne moom lañ doyloo, muy le président Ousmane Sonko. Tey la ñu mën a dajalewaat suñu xaalis, gën ko dajale, parce que dañu gëm suñu projet, delluwuñu ginnaaw, taxaw nañu temm. Incha Allah focus 2024 dinañu ko fal si kàttanu Yàlla, ñor suñuy carte d'identité yépp na ko ni ñam, ñu fal ko mu nekk le cinquième président de la République du Sénégal. Ndamal nag Yàlla na ànd ak moom ak baaxu borom Touba. Bala maa daane waa Touba, damay gërëm Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Lu nit ñi mën a wax nag, dafa tëddee njaaxaanaay, yaatu na ko maamam Serigne Touba nekkee woon, fal Blaise Diagne, Cheikh Moustapha di fal Sëñ Fallou, fal Senghor, Ablaye Cheikh Abdou Lahad Mbacké fal Abdou Diouf, ba ci Cheikh Salim Mbacké Abdoulaye Wade. Noonu la fi nekkee, te kenn ku ñëw day tëddee njaaxaanaay, njaboote ñëpp. Kon képp ku nekk di wër di roode naan sëriñ bi wax na lii, sëriñ bi kii la féeteel, sëriñ bi dalalul kii, loolu ay wax la. Ousmane Sonko xam na ne Cheikh Mouhamadou Mountakha kilifaam la, kilifa yi ci Touba mu def leen kilifa, waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké jabootee na ñëpp, ndax réew mi yëpp ay njabootam la, fu ne njabootam fii. Kon nañ bàyyi loolu, du dem, nañ ko génnee ci wax ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci. Macha Allah l'honorable. Yaa ngeen jëf. Waaw, dañoo bëgg, il faut ñu taxaw. Soxna si, soxna si. Oh, may leen ñu waay ñu àggale. Day wadd, waaw, mais day wadd, ah. Waaw. Macha Allah l'honorable, wax ji am na solo trop, macha Allah. Li tax ñu yóbbu la assemblée, vraiment mate nga ko, ndax kàddu yi am na solo, ndax da nga wax lu am solo. Aussi bul fàtte ne Macky Sall bi muy taxaw fii di làqatu sëñ Baara ba sëñ Baara fal ko tamit fi la ñu fekk. Voilà, jërëjëf. Kon dañuy jox Biram, moom mooy vice coordinateur bu Pastef Touba, ñu jox ko mu tëj. Biram, kaddu gaa ngi noonu, à vous la parole.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu santee suñu borom, di julli si yonenteem bi, di sant suñu yaakaar tey ak ëllëg Cheikhul Khadim, ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba lépp li mu ko bëgg a liggéeyal mu liggéey ko si teeyu bakkanam. Di ñaanal suñu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Mouhamadou Fadal moom Serigne Chouaïbou. Di nuyu waa quartier Bëgg Bamba, di nuyu soxna Khady Ba bi nga xam moom lañ fi fekk, di tamit dalal ak nuyu suñu gan yi nga xamante ne mooy sëñ Ousmane Baro bi nga xamante ne 2016 moo fi dugg si dëkk bi, moom ak Yankoba mi implanté fi Pastef, nga xam te ñoom ñoo fi njëkk a dugg, indi fi carte de membre yi, implanté fi Pastef ak sëñ Basirou Kebe mi. Di nuyu nag waa Pastef Touba yëpp, tàmbale ko ci magi Pastef yi ak si waa Mujib, soxna Fatma Mbodj honorable député, ak waa JPS te Madiaw nekk ni nekk Madiaw Diaw nekk fii. Di nuyu ñëpp nag te di gërëm ñëpp. Di tàmbalee nag ci kàddu yi di jéggalu, jéggalu bu wér a wér a wér suñu waajur bi nga xamante ne moom la ñu fekk fii ci kër gi nga xamante ne fii la ñuy monter cellule bi, muy loo xamante ne da koy jéggalu bu baax, ndax su si tàmbale ba ñun suñu teeloon wax ne ay rajo ak yooyu noonu day doon loo xamante ne day déranger wala dina am lan loo xamante ne dina ko def ci lu safaanoog lu ñuy def, duñ ko fi indi. Ndax li nga xamante ne moom lañ fi wut si fii tey du Mumbaay, liñ fi wut si fii tey du Koledara, du ay comme li jigéen ñi di def. Liñ fiy wut si mooy massification. Massification nag mën nañ koo def ba jóge fi te benn micro sax mënoon na fee bañ a tàkk, caméra sax mënoon na fi bañ a am, ndax ay cellule la yoo xamante ne cellule la boo xam dañ koy monter si di ko valider, muy loo xamante ne jaay nañ carte yi, defar nañ liste yi, defar nañ bureau, dañuy ñëw rek superviser ko, wax ne lii baax na ak lii war nañ koo joyante rek, signer ko, maanaam mu ñu dem. Kon mënoon nañ fi sax bañ a def li yëpp, waaye nag réeroo dafa am. Mais xamoon suñu xamoon ne nii la demee duñ ko def. Kon ñoo ngi jéggalu bu baax a baax suñu baay bi nga xamante ne mooy sëñ Baabu, ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax, ndax intention ñëw def fi politique comme ñeneen ni ñu koy defee taxuñu woon jóg. Li suñ ko teeloon xamee ni duñ ko def. Li ñu fi indi nag mooy massification, mooy monter cellule bi. Massification nag foog ñu wax si mooy yokk parti bi. Nan lañ koy yokkee? Ci ay carte de membre, dem jënd sa carte de membre. Soo jëndee sa carte de membre ba mu mat 25, ñu monter la cellule. Muy loolu mooy wane ne yow léegi tu es reconnu, maanaam léegi parti bi maanaam reconnaître na ne léegi ci biir parti bi nga bokk, am nga fi sañ-sañ, am nga fi dogal. Lépp lu ñuy def tamit am nga sa baat pour wax ko ci. Lépp loo xamante ne ñoo ngi koy def tamit ci gox bi, waa cellule bi am nañu léegi légitimité, am nañu léegi droit def ko fi. Loolu mooy massification. Kon nag mun na am jaru woon mbumbaay yu baree baree bare. Kon daal loolu moom mooy li nga xamante ne moom la amoon lu may wax ci wàllu li ñu fi indi woon. Leneen li si des nag mooy sensibiliser ñëpp, ñu xam ne daa am projet bi fu ñu ko jëlee woon. Fi ñu jëlee woon projet bi mooy Pastef bi mu fiy dugg fekk ñu fi kenn, ñun ñoo fi dugg implanté fi Pastef, di ànd di xeex, di xeex, di xeex ba fi ñu yegg si fii. Te Ousmane Baro mi ak Yankoba Sonko mën nañ koo seede, ndax président Ousmane Sonko bu mu fi dugg 2019 boobu la fiy doog a dugg ci 2016 boobu la fiy doog a dugg ci wàllu politique. Kon fi ñu jaar ba yegg si fii ci xeex ak ci fulla ak ci fit ak ci jom ak ci taalibe tamit, ndax ñun ay taalibe lañu yoo xamante ne kër gu ñu dugg, bu ñu demee suñu kër yi nga xam fa la ñu jokk, kenn duñu fa xeeb, kenn duñu fa yeb, ndax tamit dañoo tarbiya ci taalibe. Kon nag loolu lu ama am solo la. Kon léegi loolu ñu implanté ko ba toll fii, nañu xam ne daa am ñoo xamante ne rawatina le président Macky Sall ak ñi mu àndal dañoo bëgg a faagaagal projet boobu. May waxaat fii ne loolu ñun duñ ko nangu, ñun duñ ko nangu, dinañ taxaw xeex ba loolu kenn du ko réussir. Message boobu laa amoon lu ma leen doon Yóbbante ci ndigalu nag sëñ Cheikh Thioro mi nga xamante ne mooy coordonnateur bi. Loolu daal laa amoon lu ma doon wax. Du ma guddal, du ma kii. Nañu gën a jàjju, gën a takk suñu ndigg, xam ne liggéey bi tey la doog a tàmbale, tey la doog a tàmbale. Fi nga xamante ne bëgg nañ ñoo gàllankoor pour bañ liggéey bi yegg, kon foofu la liggéey bi doog a tàmbalee. Maa ngi leen di nuyu te di leen sant, di leen gërëm, rawatina suñu gan yi, di leen sant, di leen gërëm, di wax tamit ne ñun waa Pastef Touba, mbooloo bi ni mu ñëwee nii, waa mag Pastef, jigéen Pastef, waa JPS, ñun ñëpp ñu booloo nii ñëw, nañ koy def ci montage yu cellule yëpp. Bu ñu ne cellule bi xam nañu Khady Babou, wala xam nañu Biram, wala xam nañu Cheikh Moussa, wala xam nañ, dañuy takku ñun ñëpp ñëw. Nañ koy def ci cellule, rawatina cellule boo xamante ne ki koy monter jotagul a nekk ci biir parti bi, nga xamante ne ku bees la di doog a ñëw. Kon kooku la ñu war a gën a mën a dooleel, kooku la ñu war a gën a mën a di teewal que ki nga xamante ne moom dafa jot a nekk ci biir parti ba ñëpp xam ko. Loolu daal laa doon dinaa leen ko sens bi, yéen waa Pastef Touba, ngeen gën see bàyyi xel, ñuy teewal ñi nga xamante ne ñoo ngi doog a dugg ci parti bi. Nañ leen teewal te di leen dooleel, ndax loolu moom mooy tax ñoom ñu xam ne ñii yëg nañu, ñu xam ne ñun, comme li ñuy wax le don de soi pour la patrie, ku nekk joxe sa temps, joxe sa jot, joxe sa doole pour sa morom. Ñooñ di doog a ñëw, loolu dañ leen ko war a won. Waruñoo nekk ne kii de fii la nekk rek, ñun ñëpp dañ koy ñëwal. Ki nga xamante ne moo ngi doog a ñëw ci parti bi moom duñ ko ñëwal. Loolu nañ ko bàyyi xel. Maa ngi jégalu ñëpp nag ci kàddu yi. Jërë ngeen jëf.